Ngi fii tey ci buntu palais de justice bu Dakar. Tey lu fay xew nag, ñu xam ne mooy confrontation ci kanamu doyen des juges entre Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye. Adji Sarr mi nga xam ne ni mooy tuumaal Ousmane Sonko ne dafa yegg ci ko, menacé ko de mort. Kon tey mu war a jàkkaarloog Ndeye Khady Ndiaye di patronu Sweet Beauté. Ñu ngi ci biir. Adji Sarr yegg si na fi ay booru 11h, am benn bain de foule. Amoon na benn manifestation à sa faveur bi nga xam ne ni improvisé woon nañ ko fii ci wetu tribunal bi. Mu ñëw saafonteeg ay ñoñam, ànd ak avocat am ak sécurité am, daal di dugg ci biir ay booru 11h. Gisuñu nag Ndeye Khady Ndiaye, waaye lu ñu seetlu si ci buntu tribunal bi mooy ñaari mobilisation, mooy mobilisation du côté du camp de Adji Sarr ak du côté du camp de Ousmane Sonko. Mu am fi aussi ay jàmmaarloog, ay xuloo kii weccante kaddu yi nga xam ne ni ay kaddu ñagas la. Mais luñ ci mënti jàpp ci biir, doyen des juges mu ngi nekk di déglu en même temps Adji Sarr ak patron Sweet Beauté di Ndeye Khady Ndiaye.
Nañu jàppale xale bi daal, loolu laa leen wax. Jàppale doomu jàmbur ji. Ku mu doonoon sa doom doo ko seetaan. Ku Adji Sarr doonoon sa doom doo ko seetaan. Waaw, réew mi nag dañuy wax ne nañu am pitié. On s'apitoie sur le sort des uns et des autres. Ana pitié bi? Ana empathie bi? Ku mu doonoon sa doom doo doxale nii. Dañuy wax rek, dañuy wax rek, nañu wax, parce que ñamu fëgg seen kër ne nañ ko jàppale bari nañu, dañoo daw. Nit ñi nag dañuy ñëw di woote yërmande, di woote diine gi, mais bu yërmande dawal ko jotee, kenn du taxaw, ñoom ñëpp a yem.
Boy, pusal pancarte waay. Filmé leen gaaw, filmé leen, ngeen filmé. Filmé leen ba doyal, gaaw leen. Adji, un mot.
Merci, justice au procès en fait. Je dis oui au procès.
Je dis oui au procès.
Modou, ñun sequñu ak Adji Sarr dara, ñun Macky Sall lañ seqal dara. Bu leen wax waxi Adji Sarr, yéen Adji Sarr du ci dara, ñii ànd ak Adji Sarr duñ ci dara. Ñun Macky Sall moo suñu problème. Macky Sall moo bëgg a yàq réew mi. Ngeen dikk taxaw di lijjanti ay ñoom Adji Sarr yu ma xamul. Yéen Macky Sall ngeen war a waxal, bu leen waxal ay El Hadj Diouf, bu leen waxal ay Mamour Diallo. Président Macky Sall moo bëgg a taal Sénégal. Ngeen dikk taxaw bi di wax ñoom ay Adji Sarr yu ma xamul. Ah, ñun Macky Sall la ñuy wax, korom comploteur, président comploteur mooy Macky Sall. Ngeen dikk taxaw di wax ay Adji Sarr yu ma xamul. Adji Sarr du ngeen seq ak moom, bàyyi leen Adji Sarr mu def lu ko neex, moom amul problème. Ñun problème li ñu am Sénégal tam si kilifa yëpp xam ko mooy Macky Sall moo bëgg a yàq Sénégal. Adji Sarr du dara, Adji Sarr xale bu ndaw la bu ñu manipulé. Ay Mamour Diallo lu la defal na ko Macky Sall. 94 milliards topp nañ ko, ñu wax ne la ay Adji Sarr, Adji Sarr du ci dara. Macky Sall moo bëgg a taal Sénégal te Sëñ Mountakha wax naa yow guddi, wax naa yow bëccëg. Fi ngay mujj nag ci torox ngay mujj yow Macky Sall. Président Macky Sall, fi ngay mujj ci torox ngay mujj, ndax fi nga bëgg Séné yóbbu Sénégal, Sénégal jiwu la ko. Sénégal jox nañ la lu ne. Kilifa yaa ngi toog di liggéey seen liggéey, ñi di jaamu Yàlla, ñi di liggéey. Sénégal yi am ay problème, hôpital yi am problème, nga bàyyi.